Auzu billahi samii alalim min charri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajmahin. Bokk internet yi ñuy seetaan ci suñu chaîne bi xam-xamu Alquran, macha Allah, fa tabarakallahu, ñi ngi am contentement bu rëy di fas yéene ñëwaat ak yéen ci suñ waxtaan wi ñu am ak yéen ci bët bu set. Macha Allah, di nuyu ñi nga xamante ne ñi ngi abonné ci suñ chaîne bi ngir lépp loo xam ne dugal nañ ci ñu mën ci daam. Ñu ngi nuyu itam ñi nga xamante ne ñi ngi wasaare vidéo yi ba ñu bari di ci mën di jot. Ñu ngi leen di nuyu yéen itam, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiq ak taysir. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñu ngi ci lalu hôpital yi tëdd, suñ borom subhanahu wa taala mooy saafara, Yàlla na leen Yàlla saafara. Di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi ci prison yi, suñ borom Yàlla na leen fa jëlee. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñi ngi wuti, Yàlla may leen. Di ñaanal ñi nga xamante ne itam am nañ, Yàlla sàmmal leen. Mbokk yi nag, tey liñ doon waxtaan ak yéen, macha Allah, fa tabarakallahu, comme niñ ko daan defaat ak yéen, waxtaan la boo xamante ne ci wàllu noob la. Mbokk yi nag, bari na diggante yoo xamante ne jamono ji ñu ngi ci ay jafe-jafe, macha Allah, mënuñoo déggoo ci ay kàddu. Moo xam jëkkër, moo xam jabar nga yor ko, ndeysaan, mënu leen a déggoo ci ay kàddu, mel na seytaane da leen a féewale. Lépp loo xamante ne rek daal nekk ngeen sa rek, coow moo cay mujj, mel ne daal xaj ak muus, mel ne daal dañ leen a dëddale. Boo defee jàmm mu def xay, bu ngeen waxtaanee ngi waxtaan wa sax du neex, mën naa ne bu ngeen tëddee sax du ngeen déggoo. Mu nekk diggante bo métti métti boo xamante ne daal mën naa ne daal juboo mënu ca am. Fu ngi toll rek nit ñaa ngi ne ni àttee ko bàyyi te xamu leen lu ko waral. Mbokk yi nag, léeg-léeg seytaane dina koy def, waaye léeg-léeg it rab dina koy def, waaye lu mu ci mënti doon ci ñaar yooyu daal, macha Allah, xaatim bi moom bu soobee Yàlla boo ko jëfandikoo, incha Allahu rabbi, comme niñ leen ko waxee, incha Allahu rabbi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy maye jàmm, te ku am jàmm moo la may jàmm, bu soobee Yàlla dana fa wàccee jàmm. Mbokk yi nag, bu ñu waxee ne xaatim bi ci wàllu sëy la, du ci sëy rek la yem. Képp koo xam ne it dafa ne ci place di liggéey, macha Allah, te itam yaa geeg sa patron mënu leen a ne ci jàmm, bis boo defee jàmm keroog daal lay gën a indi xay. Moo xam da ngaa nekk sa ak sa mbokk, moo xam sa nijaay wala sa baay wala sa yaay, ak lu mën di doon ci yow te mu ne waajur, wala lu mën di doon te mënu leen a ne ci jàmm te xamu leen lu ko waral, bët bu set rek yéen a ngi ci ay jafe-jafe di xuloo daal, lu waaye def daal sa morom daal wax dëgg fa laam gisee ko neneen, déggoo mënta am, ak lu mu mën di doon daal déggoo mënu ca am. Lépp lu sa morom def daal borom keneen ka du ko gisee noonu, macha Allah. Loolu yëpp seytaane dina koy def, rab dina koy def, liggéey itam dina koy def. Waaye lu mu ci mënti doon daal ci ñett yi, sooba Yàlla mbokk yi, da ngay bind xaatim bi. Waaye laataa nga koy commencé, da nga koy commencé si ni ñuy commencé xaatim bët bu set. Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, boo ko bindee nga daal di bind xaatim bi benn yoon. Xaatim bi nag gis nañ ko, amul yokk amul wàññi, comme niñ koy waxee ak yéen bët bu set, ndax sirru boo ci dollee yàqu nga ko, waaye itam boo ci wàññee it yàqu nga ko. Nga bind xaatim bi comme ni nga xam ne moom lañ ko bindee. Boo paree nga tëj ko. Tëj bi moom boo ko tëjee salaatul ala nabi baax na, boo ko tëjee salaatul fatiha baax na. Waaw mbokk yi nag, boo bindee xaatim bi ba noppi, fii mooy baytu xaal, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, mooy ci digg bi. Foofu ngay bind sa tur, yow mi nga xam ne yaay sàkku jàmm ci nit ki ci suuf, maanaam sa tur ngay bind fii ci kaw, yow mi sàkk jàmm nga bind ci suuf sa tur, yow mi ki ngay sàkku ci moom jàmm nga bind turam ci suuf. Maanaam bu fekkee dama nekk sama soxna mënuñoo am jàmm, jafe-jafe yi bëri na, xuloo bi bëri na, jàppal bàyyil bi bëri na, ku ne daal mënta am ak jàmm sa morom. Yow miy sàkku loolu, yow yaay bind sa tur ci kaw, dal di bind turu ki nga xam ne moom ngay sàkku jàmm ci suuf, moo xam patron ba la, moo xam soxna la, moo xam borom kër la, moo xam baay la, moo xam yaay la, lu mën di doon nga bind turam ci suuf. Macha Allah mbokk yi nag, nga lem ko, nga lem ko ba mu ndaw, comme nii ñu ko bindee noonu lañ koy lemee. Lem ko ba mu nekk lemaayu téere, Comme mbokk yi, ni ngeen ko gisee noonu, buñ ko lemee ba mu nekk lemaayu téere, ngeen seet butéel bi ngeen mën di am nag baax na mbokk yi, na nekk butéel boo xam ne daal butéel bu rëy lay doon. Ngeen lem ko ba mu tuuti, butéel bi sax baax na, comme butéel bu mel nii bu ngeen ko amee it baax na, wala butéel bu ko gën a tuuti. Mbokk yi, ngeen dugal ci téere bi, ngeen def ci lii nga xam ne moom lañ leen wax, ngeen def ci lem ak meew. Mbokk yi nag, meew buñ ko waxee, am na meewu sunguf bi, am na itam meewu ndox bi, waaye loolu laaj na leeral, ndax itam mbokk yi ak ñu ci woo fuñ toll di ñu ko laaj. Meew miñ ciy def mooy meewu nag. Mbokk yi, ñu xam ko yéen ñëpp, meew yi ñuy natt par litre muy meewu nag moom lañ ciy def. Buñ ko ci defee ba noppi, daal di ci def téere bi, daal di ci def lem. Mbokk yi, ngeen wut lu ngeen ko saañee ba mu dëgër, ndax itam bu ngeen ko saañul rek mën naa tuuru ndox mi. Ngeen saañ ko ba mu dëgër, ngeen gas ba mu xóot foo xam ne day tooy. Mbokk yi, ngeen suul ko fa ba loxo dootu ko fa mën a fekk du ko dindi. Mbokk yi, incha allahu rabbi, képp koo xamante ne yaa ngi ak sa borom kër te mënu leen ne ci jàmm, wala nga nekk ak sa patron mënu leen ne ci jàmm, wala nga nekk ak say wayjur mënu leen ne ci jàmm, wala nga nekk ak sa rak wala sa mag, sa nijaay wala sa tante te mënu leen ne ci jàmm. Mbokk yi, te xamu leen lu waral loolu, xamu leen rab la, xamu leen liggéey la, xamu leen itam ndax itam dëddaleen lu mu nanti doon. Mbokk yi daal, lu mu ci mën di doon, Yàlla mi nga xam ne mooy saafara, bu soobee Yàlla dinañu dimbale ba képp koo xamante ne def nga lii, bu soobee Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy saafara dana saafara seen mbir. Mbokk yi nag, comme niñ koy defee yéen bët bu set, lii lañ leen indiloon, di wax rek ne képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan ci suñ chaîne bi, nga abonné si ngir lépp loo xamante ne dugal nañ ko ci xam-xam ñu bokk ci ñun ñëpp jëriñu. Ñi nga xamante ne nag def nañ ko, ñu ngi leen di ziyaare yéen itam, di wax ne ñiy woote ñëpp jotuñ, ñu ngi leen di jéggalu, ndax itam xëy na xat-xati liggéey beeg yooyu moo ñu jàpp. Ñi nga xamante ne itam ñu ngi woo di ñu encouragé si suñ liggéey, ñu ngi leen di ñaanal yéen itam, di sàkku ci yéen ñaan, di wax ne subhaanahu wa taala muy maye jàmm, Yàlla nañu boole ñun ñëpp jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.